Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Sunu xutbaab tey ñu ngi ko bëgg a jëmale ci weer wu sell wi di weeru safar. Mawduu bi di Cheikh Ahmadou Bamba ak ndaw ñi. Mbokk yi, suñu seetloo dundu nit, dañ koo xaaj ci ñeenti xaaj. Dafa am lu ñuy wax jamonoy ndaw, mooy su nit gënee jamono ba baa muy am 15 at. Beneen ñaareelu xaaj bi mooy su nit amee 15 at ba baa muy am 40 at. Xaaju ñetteel bi mooy su nit amee 40 at ba baa muy am 50 at. Xaaj mujj ba nag mooy su amee 50 at ba fa muy jeexalee ak dundam. Ñeenti xaaj yooyu nag daf ci am xaaj boo xam ne moom la Yàlla soxla ci nit, waaye seytaane soxla ko ci nit, bànneex soxla ko ci nit, waaye bakkan soxla ko ci nit. Suñu xoolee xaaj boobee nga xam ne moom la ñëpp soxla, mooy jamonoy ndaw, mooy su nit amee 15 ba baa muy am 40 at. Suñu xoolee alayhi salaatu wasalaam, nee na Yàlla jamonoy ndaw googu la soxla, ndax nee na man laqad baasani llahu bil xanafiya assamha fa xaalafani shabab wa xaalafani shuyuux. Waaye mu waxaat ne maa baasa allahu nabiyan illa shaban wala utiya al ilma aalimun illa wa huwa shab. Mbokk yi, jamonoy ndaw di jamono ju am solo. Bu ñu seetloo yonent yi Yàlla yónni yëpp, alayhi salaatu wasalaam nee na benn Yàlla di yónni ay ndaw la ñuy doon, mooy diggante 15 ak 40 at. Bu ñu xoolee ku Yàlla mos a yónni rek ndaw ngay doon, mooy da ngay am 40 at mu du la ko yónni. Moo tax ñun yónni ñëpp bi ñuy nettali seen histoire ci Alquran, dañuy gis ne baatum ndaw da ciy duggaale. Suñu seetloo Ibrahim, nettali nañ ko ci nettali wu yaatu, bi ko Yàlla di yónni mu nekk ndaw, Yàlla xam ne ndaw moo mën a defar pénc mi, daf ko ne Ibrahim, mu ne kaa, mu ne ko jamono jii nga nekk ndaw laa lay roof doole, roof la xel, roof la fit, yónni la ci pénc mi ngir nga soppil ma li fi nekk te normal. Wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimin. Gis nga ko sax ba histoire ba demee ba ca biir bi ko gaañi attaqué, ba ko Alquran di nett daf ne qaalu sami'na fatan. Fatan mooy ndaw koo xam ne mu ngi toll ci digg dooleem, yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ibrahima fekk penc mu lëj moo xam ne ñëpp ay jaamu ko xërëm lañ, kenn du fi tudd Yàlla wala nga jàpp ne Yàlla am na fa cër. Ibrahima ñëw, ba mu ñëwee nag dalee ci ay waajuram ne leen bàyyi, mu ne ko mu ne leen lii ma gis ngeen di yett di ko jaam muy ay xërëm, amul cër ci yéen, Yàllaa leen moom, ndax moo bind asamaan, moo bind biddiw yi. Gaa yi bañal ko. Gis nga fa mujjee, dañoo gas kan mu xóot, def safara soo xam ne nee nañ lu ko tiim te féetee ko kaw, moo xam da ngay naaw wala loo doon, da ngay daanu ci kaw ngir tàng, ngir ne Ibrahima daa bañ seen système bi, bëgg andi système Yàlla. Waaye loolu dañuy xam ne ndaw moo koy man, moo tax Yàlla yónni ndaw. Yonent Yàlla Yuusuf, histoire bu ñu koy nettee, dañuy gis ne bi soxna si buur ba di ko wax ne ko Ibrahima, mu ne ko ah, mu ne ko damaa am ay yëg-yëg ci yow, damaa bëggoon ñu ànd. Waaye Ibrahima foofu ni ñu fi misaale mooy kon ndekete ndaw moo mën a xeex ak bànneex ba am ci ndam. Yaakaar naa ne soxna si buur soo xam ne mel na na mu war a mel, yor la mu war a yor, nga nekk yow ci kër buur bi, nga xam ne daanaka soxna yi ñooy njaatige buur yi, soxna si ne la dama laa bëgg nga bañ, loolu ndaw rek ko man. Ndax léeg-léeg mag day am lu muy séq ak àdduna, am lu muy lebal àdduna, am lu muy calculer, lu muy bàyyi xel, moo tax yu bari da koy moytu. Waaye Ibrahima jamono yonent Yàlla Yusuf bi mu nekkee ndaw, bi ko soxna si ne ko dama laa soxla, daf ko ne déedéet. Moo tax alayhi salaatu salaam sax limoon na ci juróom-ñaar ña ne sépp ndaw soo xam ne, maanaam koo xam ne ci jamono ndaw nga toll, jigéen ne la damaa am ci yow yéene, nga ne ko du ma ko def ndax du ma mooy Yàlla. Alayhi salaatu salaam ne na boo ñëwee yow ma xiyam kenn du la laaj dara, ca keroog Yàlla gi nga xam ne VIP lañ ko préparé ca ngay dem. Waaye yonent Yàlla Muusaa bi ko Yàlla di yónni, moo war a jàkkaarloog Firawna di noon boo xam ne amoon na doole, fexe ba not aw nitam. Yonent Yàlla Muusaa ci jamono ndaw la ko Yàlla yónni, ne ko xam naa ne ndaw mën a defar penc mi, kon dawal nga defar ma penc man may jàkkaarloog Firawna. Gis ngeen fi mujj. Waaye am na ay ndaw yu ñu tuddee ashaabul kahfi, Alquran nettali ko: am xasibta anna ashaabal kahfi war raqimi kaanu min ayatina ajaba. Ay ndaw lañ woon, dañoo nekkoon ci am pénc, pénc mi yëpp maase bañal Yàlla, ñoom ñu nangul Yàlla, ñu ne leen su ngeen àndul ñun ñu rey leen.
Ñu ne comme ñun yéen àndu leen ak Yàlla, te ñun ànd ak Yàlla jaral nañu lu ne, jaral nañu ñu ñàkk suñu liggéey, jaral nañu ñu ñàkk suñuy kër, jaral nañu ñu ñàkk suñuy waajur ak suñuy soxna ak suñuy doom, dem beru fee. Ñu génn, ba ñuy génn kenn yëgu leen, ñu doon juróom-ñaar ba juróom-ñett, dem wéet ci am xuntu nekk fa. Yàlla dafa leen fi kiimaan lu rëy, mooy ba ñu duggee Yàlla nee na ma roof leen gëmmintu ñu nelaw, am nañ fa 300 at ak lu topp. Yàlla neen seen yaram yàquwut, lañ yoroon dara soppeeku ci. Yàlla neen bu ñu duggee li ma njëkk a def mooy damaa rocc seen i dégg, ndax ñaare luy yàq ay nelaw nit li ci gën a bari ci nopp lay jaaree. Yàlla rocc seen i dégg, nee na léeg-léeg bu ñu toogee ay at ma wëlbati leen, nee na bu jant bi génnee au lieu que mu laal leen da lay ne moytoo ndeyjoor, léeg-léeg mu moytoo leen càmmoñ. Yàlla nee na ma bàyyi leen fa 300 at ba ñu yeewoo daal di ne ah ñun kat xiif nañu, nañ jël ci xaalis bii ñu yor dem ci dëkk ba jëndi lekk. Ñu wax kañ ñu ñëw ne ko boo demee nag na nga jënd lu leew, ndax comme moytu lu baaxut lu Yàlla bañ moo ñu fi indi. Ndekete booba système bi changé na ba buur jullit nekk fa, ndax 300 at booba war naa yàgg. Bu ñu ñëwee lañ xool xaalis bi ne ko yow lii mooy lan, yow sa xaalis bi baaxut. Mu ne leen moo man ma jógee fi ci suba ngaan fekk kéemtaan la mooy 300 at am nañ ko ci xuntuma, te bi ñu génnee dafa mel ni ñaari fan lañ fa am. Bi ñu ñëwee ñu ne ko sa xaalis bi baaxut, mu ne bu leen ma fontoo, bi ma fi jógee koo ñaari fan doo nga la mat. Coow li dem ba yegg ci buur ba, ndekete daan na ñaan Yàlla ne ko histoire boobee ñuy dégg suñu maam mooy ay ndaw yi bàyyi ko ci réew mi ngir taxawal Yàlla, maa ngi ñaan nga feeñalee ko sama nguur. Yàlla feeñalee ko muy ay ndaw yoo xam ne biñ bëggee xeex système ba, kon ndekete Yàlla def ne ndaw moo mën a xeex système. Waaye bu ñu xoolee ci alayhi salaatu wasalaam it ku joxoon cër ndaw la. Boo xoolee ci aw yarinam am na ku ñuy wax Mus'ab bun Umayr bi ko alayhi salaatu wasalaam di samp mu nekk ambassade am ca Medina, ca Medinatul Munawwar, booba Yasriba, Alxuraan ni mu ko tuddee yaa ahla Yasriba laa maqaama lakum farji'u. Booba 30 at la am. Alayhi salaatu wasalaam xam ne daawaam gii mooy nubuwa gii Yàlla takkal ko pour mu réussir ko faaw da koy ànd ak ndaw yi. Waaye Usaamatu bnu Zayd bi ko alayhi salaatu wasalaam di jiitaloo xare bi waroon a attaqué ji Italie, booba 17 at la am. Booba magi saaba yëpp nga fa, Seydina Abubakar nga fa, Omar nga fa, booba Abu Saïd, booba Qataada bin Nu'man ma nga fa, Abi Mus'ab bin Umayr ak ñu baree bare. Am na si ñoo xam ne amoon nañ 50 at, ñi am 40 at. Alayhi salaatu wasalaam ne ndaw lu toll ak 17 at, kaay nga jiital ma xare bi, ndax lépp loo xam ne nit a nga koy sumb te ay ndaw bëri fa na rafet njort ci ne dana jàll. Waaye ngir solos ndaw moo tax alayhi salaatu wasalaam dafa doon dénk jenn waay, Sëriñ Tuubaa way ko ci ay bayit, mooy waxtani moo xamsan xubayla xamsin kama bihi amara xayru insi. Mooy juróom yi nañ ci profité balaa yeneen juróom a ñëw. Bis njëkk mooy ak ndaw. Nit su nekkee ak ndaw war naa profité balaa mag a ñëw mu réaliser lu bari. Waaye nit ki su amee ak wér war naa profité balaa wér dee ñëw mu réaliser lu bari. Waaye nit ki su amee am koom war naa fexe ba balaa ñàkk ñëw mu réaliser lu bari. Waaye soo amee jot war ngaa fexe ba balaa ñàkk jot a ñëw nga réaliser lu bari. Waaye boo dee dund it balaa ngaa faatu war ngaa profité ba lu bari nga def. Moo tax alayhi salaam doon na wax ne ñu bari dañ leen nax ci ñaar yi, mooy jamonoy ndaw ak jamonoy am jot. Nit dana nekk ndaw ba nekk mag, boo ko laajoon lu mu réaliser du la mën a waxal dara. Wala nit am jot ba ñàkk jot dab ko, soo ko laajee lu mu réaliser du ko mën a wax dara. Waaye solo soosu ndaw am ba alquran tudd ko, jàngale ko, alayhi salaam tudd ko, moo tax suñu tubaay dundam gi ak wooteem gi ak ñi mu ci àndoon, boo xoolee ñëpp daanaka ay ndaw lañ. Ndax bu ñu seetloo moom si jëmmam rek, bu ñu nafaree ak dundam laataa muy am 20 at, moom fekkoon na lépp lu mu war a jàng mu jàng ko ba tàmbalee taalif téere yoo xam ne nit mën na cee jëriñ. Ndax bu ñu xoolee Masaalik bii nga xam ne mooy bu siiw bi nga xam ne soo ko gisee da ngay jàpp ne magam 70 at ko taalif, bi ko Sëriñ Tuubaa taalif booba amul 20 at. Bu ñu xoolee Jawharu Nafis nga xam ne mooy Laxdari, mu jël ko bindaat ko. Jawhar Laxdari xam nañ ko, wisar la, mu way ko yokk ci yu baree bari ba fu mu ni soo ko tiimee da ngay jàpp ne ki ko doon taalif booba jeexal na ak dundam ci xam-xam, te ndekete booba amagul 20 at. Waaye ay téere yu baree bari yoo xam ne defar na ko. Waaye bi mu wootee wooteem bi boobu it moom ndaw la woon, ndax Sëriñ Tuubaa bi muy woote woote boobu weesoogul 30 at. Ñu ko toppoon it ñu ci gën a bari ñëpp daanaka ay ndaw lañ. Ndax ma bi mu wootee woote bi, bi mu bàyyeekoo foofa ca Saalum ni ñu ko waxee, fekk boobu Maba Jaxu Ba woote jihaadam ji, wuy juróom bokkoon si ñu ko wuti Maamor Anta Sali wuy ji woon ko foofee ci Saalum. Bi ñu fa nekkee ab diir nga xam ne foofu la doon jàngee, jàng am pëstéef lool ci am njàngam, ndax xam na ne jamono ndaw su la rawee lu bari dalay raw. Ca 1867 ci la Maba Jaxu Ba wàcc. 1871 ci la wuy juróom bàyyeekoo foofa ànd ak Lat Joor ñu dem Kajoor. Gannaaw bi waa Kajoor sàkkoo ci Lat Joor mu ñëwaat. Bu ñu seetloo foofa diggante booba 1871 ba 1880 bi wuy juróom di génn àdduna, Foofu lépp luy xeeti xam-xam làq na ko fa, lépp luy ay xeeti may làq na ko fa. Ba gis ngeen bi waajuram génnee àdduna rek, moom Sëñ Tuubaa ca bis ba bi ñu ko dencee ba noppi ba ñëwaat ci kër gi, Sëñ Tayba Mar Sylla dafa jóg taxaw ci mbooloo ma daal di ne ana Sëñ Bàmba? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko danoo bëggoon suñ fi jógee ñu ànd ak yow dem ca buur ba jaale ko, waaye wax ko it fi mu tegoon sa waajur na la fa teg. Sëñ Tuubaa ne ko li nga njëkk a wax de mooy ànd ak moom dem jaale ji ko de nangu nañ ko, waaye am maa fu mu tegoon sama waajur mu dema fa teg moom loolu duma ko nangu, ndax man bëgguma daraay àdduna, bëgguma daraay buur, bëgguma daraay ñooñ buur. Booba nag mbooloo ma daal di tasaaroo, ñu ne kii dafa dof, ndax ñun ay baayam nga xam ne loolu dañuy wër, buñ sañoon jege buur yi, ñu naan la kaay ñu fal la dara ngay bañ. Ci la bindee téere yooya, qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diin. Nee na man su ma amee lenn lu ma bëgg wala lenn lu ma yitte wala lenn lu may yaakaar, damay tàllal sama loxo Yàlla, waaye du ma ko tàllal mukk nit ci àdduna yi. Te loolu it ñu yëg ne kon ndaw moo ko man. Waaye suñu xoolee it jamono jooja niñ jafee woon a gedd àdduna ak gedd waa àdduna, ngir booba ñëpp dañ koy jublu. Suñ Musaa Ka net misaal na ko, nee na bi Sëñ Tuubaa di ñëw ni jamono lëndëmee woon, booba lislaam di jooy, fekkoon na lislaam tumuraanke bay jooy, lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ne làmbaay, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, kaa nga ci fóore faf di jaanillaahi. Bàmba ne maay namadal lislaam yi, sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu, maay Xaadimu rasuuli fii suudaani, maay ramba xarni ba am niiraani. Ak pëstéefam googu ak dogam googu ba mujj na muy topp gaa yu baax yi di leen xeeñtu, ba mujj alayhi salaatu wasalaam jox ko ndigal ci ne ko nag léegi ñii nga àndal soppil doxin wi, léegi di leen yar ci yitte, mooy fexe ba ñuy jàng di jëfee, waaye weesu it doxin wi rek ñu am. Nga xam ne moom moo ko waxal boppam, wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bilawliya ila alqiyamati wa kullin waliya sunnatahu wa saanaha an bidaai tabshiruhu xadimahu bi fasdaai amarahu bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhum nusaxa min ahli zaman. Ak ba bay dee jeex, nga xam ne alayhi salaatu wasalaam moo ko ne léegi yow yématoo dong ci jàngaleem képp, waaye képp ko ànd ak yow na nga ko jàngal ba noppi nag nga def ci moom leneen lu bokkut ak njàngam kese. Bu ñu xoolee même ba mu wootee woote booba moom weesu 30 at, waaye ñu ko wuyu joon ñi ci gën a bari kenn weesu ci daanaka 30 at, ndax ki ko njëkk a wuy si muy sëñ Adama Gueye moo xawoon a mag ci ay at, waaye maam Cheikh Ibrahima Njaañ Sarr, maanaam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, ba mu koy wuy si booba daanaka 1850, Sëñ Tuubaa mi ngi gën a jamono 1853, sëñ Massamba Diop Sam 1852. Suñu xoolee suñu daam Abdourahmane Lo daanaka moom Sëñ Tuubaa ñoo xaw a maas ci ay, nga xam ne ñëpp daanaka booba ay gone lañ. Waaye foofu li ñu si bëgg a jàngat rek mooy kon ndekete gone as jamonoy gone dong mooy diggante bi nit di am 40 ans ak bi muy am 15 ans, foofu lu fa waaye defut daanaka boo saagoon fi mu rëcc ko. Moo tax Sëñ Tuubaa doon dénkaane bu baax a baax di wax ne ndaw ñi tanabbahu yaa ayyuha shubbaanu qaadakumu ilal hudal mannaanu ahmadu lu xew mu ne fii anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaatu kulla xiin kaada trois ka rasmi daarin qad afa fii da zamani li mu dul xonafa. Nee na ndaw ñi maa ngi leen di yee di leen woo. Ñu ne ko lu xew? Mu ne sunna si fi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon te nit ñi daan ko jëfee daan ci leerlu ngir mën a dem seen borom, léegi daal su doon ak kër ñu ne ràpp na ba daanaka ko fi ñu doog séenati, te pour ñu defaraat ko ba nit ñi mën cee jariñu ndaw ñi ñoo ko mën. Am na ci yoo xam ne nag day yàq doxin ndaw, bokk na ci yi may bëgg lim mooy ñàkk xam-xam. Bépp ndaw loo xam ne bëgg ngaa liggéeyal diine te ngàndaayoo xam-xam doo ci am ndam. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na ñëpp jóg jàngi, bu kenn dox sa digg ak jàng. Wa man nahaakumu ani taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami. Ndax nee na jamono jii képp ko dox sa digg ak jàng yëgal ni moo la sànq. Bu ñu beneen bi topp it mooy alkasalu tayal. Bokk na ci li nga xam ne mooy yàq doxinu ndaw mooy tayal. Te loolu nag daanaka ñun niti Afrique yi dañu ko gëmloo ba daanaka dañoo bokk ne Yàlla daf ñu ko bindee. Fekk déedéet, ndax bu ñu xoolee mag ñi, ñi nga xam ne ñëpp teel nañoo réussir ci seen dund mooy ñu jëloon tayal sànni ci seen àll ba. Ndax bu ñu xoolee Cheikh Mamadou Bachir day nekk ci Minanul Baaxil Xadim, nee na Sëñ Tuubaa bokk na ci li ñu njëkk a dindi ci ñi mu àndal mooy ak tayal. Ndax day fexe ba saa su ne benn yaa ngi jàng alxuraan, wala yaa ngi ci sa xam-xam yi, wala yaa ngi liggéey, wala yaa ngi zikru, wala yaa ngi def leneen loo xam ne day dox sa digg ak am jot. Kon tayal bokk na ci li yàq doxinu ndaw. Waaye beneen bi mooy yàq.
Bokk na ci li nga xam ne day yàq doxalin ndaw mooy di yàq. Bëri na ñoo xam ne mën na noo nangu liggéey lool, nangu cee sonn, waaye luñ am du toog. Benn yaa ngi ca xew ya, wala yaa ngi ciy jënd loo soxlawut, wala yaa ngi cay def yeneen yoo xam ne day yàq doxalin ndaw. Kon loolu te Alxuraan sax tere nañu ko, wala tubazzir tabzira, waxaat na ko, qul man xarama zinatallahi allati axraja li ibadihi wa tayibat min rizq. Mu waxee ci biir mu naan kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu musrifina. Suñu xoolee it, tabarakallahu, ni ñu koy waxee it, li nga xam ne day yàq doxalin ndaw bokk na ci mooy bëgg ak noflaay, mooy xubbu sahula wa taysiir. Bokk na ci li nga xam ne day yàq doxalin ndaw mooy li Sëriñ Tuubaa wax, mooy rajaa u jannatin bila taaati bi sunnatil maaxi xururun yaati. Mooy ñu bari léegi dañuy bëgg nga xam ne sax même ci mbirum diine ji boo ciy àndal da ngay xool koo xam dina la ko yombalal wala koo xam dina la ko woyofalal. Fekk déedéet, ñàkk dong jëriñu. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ñaar daal laa xam: ku bëgg àdduna faaw nga nangoo liggéey, ku bëgg aljana faaw nga nangoo sonn. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne yàq doxandoo. Waaye am na ndénkaane boo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo defaloon kenn ci ñi àndoon ak moom, ñu di ko wax Maxtaar, bokk nekkoon ab naar, nekkoon bokkoon ci bënn daymaan yi. Mu ne ko alayka yaa Muxtaaru bijtihaadi fi kulli saaat ala rashad. Maxtaar mu ne ko maa ngi lay dénk na nga góorgóorlu, foo mën a toll na nga góorgóorlu, waaye li may dénk nag mooy nga góorgóorlu ci ak njub. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko maa ngi lay dénk foo toll del bàyyi xel Yàlla, waaye foo toll it del sàkku xam-xam. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko na nga wàññi ay kaf, na nga wàññi ay fo. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko balaa yii di am ci àdduna ak coono yeeg métti di yéeg yi nga xam ne léeg-léeg nit ñee la koy teg te muy ab tayeef. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko soo ko dul muñ yow doo liggéeyal Yàlla dara. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko del téye saw làmmiñ wa duma ala sukuuti wa tajalludi, del noppi foo toll waaye del wéet. Mu ne ko nag li tax ma dénk la nga wut xam-xam mooy soo góorgóorloo ci wut xam-xam sa jamonoy ndaw, soo màggee lépp sa kanam lépp ak noflaay lay doon. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko maa ngi lay yëgal ne li fekk nanguwoo muñ li Yàlla di joxe doo ci am dara. Mu ne ko nag sabran jamilan laa takun kasula. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko del muñ muñ gu rafet te bul tayal. Mu ne ko muñ gu rafet nag waxuma nga def say pexe yépp wala nga nekk di jàmbat fexe ba yàq sa der wala nga siiwal sa bopp ci nit ñi ba dara amatul nga soog a wax ne maa ngi muñ. Déedéet, as-sabru inda sadamatul ula. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko bul ànd ak mukk nag koo xam ne am xelam wérul, wala koo xam ne day mooy Yàlla, wala koo xam ne duy bàyyi xel Yàlla. Ndax bokk na ci li gën a mën a yàqal nit mooy ab àndandoor. Léegi-léeg da nga gis koo xam ne dina baax lool, bëgg lu baax, waaye buy ànd ak ñoo xam ne ci safaan lañ nekk, buy bàyyeekoo foofa di dugg ci safaan du ko yëg. Mu ne ko wala tusaaxib gayra man yurshiduka wa naa i kulla saaxibin yuhlikuka, ndax id rubba xumrin qad qada nabila bi soxbati saalixi la tamila. Léeg-léeg nit dina nekk ci ab safaan, waaye su amee àndandoor yu baax buy dugg ci lu baax du ko yëg, waaye nit dana nekk ci lu baax su amee àndandoor yu bon buy dugg ci lu bon du ko yëg. Kon loolu lenn ci ndénkaane. Mu ne ko daal li may tëjee ndénkaan li mooy kun mutawakkilan ala rahmaani. Maxtaar mu ne ko ah, mu ne ko deel wakkilu ci Yàlla. Wakkilu ci Yàlla nag mooy def li nga war def lépp, waaye nga yëg sa xol ne su sottee Yàlla ak sottal. Ndax wakkil, tawakkul ak tawaakul bokkuñ. Tawaakul mooy koo xam ne jéemu dara, loo wax mu ne ah bu ko Yàlla namee dana am. Tawakkul nag mooy koo xam ne day def li muy def lépp, waaye mu yëg ci xolam ne lépp lu sotti Yàlla koy sottal. Aqulu ma tasmaun wa salaamu aleykum.